Ba tey bokk na ci njëriñam boobu ba tey grippe bi ñuy wax nañu ci toll it ñu ngi koy jàmbat trop trop trop. Te mën na ñëw moom grippe boobu li ma wax noonu ànd ak sibiru bi wala mu ànd moom kenn, xeeti soj yeeg sëqat yeeg yaram woowu di tàng, bopp yooyu di métti. Moom itam li ma wax noonu rek, su amee xobi rat yooyu boole ko xobi ngeer ak xobi sexew, xobi sexew yi moom lay am boole ko xobi ngeer ak xobi rat, mu dem baxal ko wala mu tàngal ndox ba mu bax mu sotti lu ñu ne da ciy comp nga ba loxoom rek boole baxal litre ndoxam wala 2 litre ba mu bax mu sotti, bàyyi ba mu ki mu di ko naan par kaas, saa yu lekkee mu xeli ci kaas naan. Dara lu ko gën ci xeetu grippe yi nga xam ne tey moom it mu ngi dal niñ baax na. Ak it ñi nga xam ne seen yaram yi day tàng, température boo xam ne day yéeg ak yu niroog yooyu yëpp, bu amee xobi sexaw yooyu moom itam boole ko xobi ngeer yooyu ak xobi rat baxal ko baax na ci. Tis li yéeg ak sëqat yi moom itam xurufaan sekk yu mel noonu moom it baax na ci trop. Ku ñett boole ñetti garab yooyu moom itam di ko jëfandikoo, suñu borom mën na laa defal tawfeex ba lépp lu nekkoon ci yow ci waat wet googu Yàlla mën na koy saafara. Rawatina nag sibiru bii ma waxoon noonu.